Waaw, ñu ngi fii ci waañ bu mag bi. Boo déggee waañ bu mag bi, fii la kilifa yi jigéen yu bëree bëri nekk di defar bernde yi, di teral gan ñi. Ay jigéen ñu ci bëree bëri ci ñoom dañ leen dëpp micro bi, ñu wax ñu naka la organisation bi di demee, naka la ñuy def aussi tamit ba mën a servir ñëpp, aussi tamit ku ci nekk ci ñoom rek ban rôle ngay jouer. Ñu daal di dugg xool lan moo am ci biir waañ. Waaw, non, est-ce que doo ñu ko may rek ñun ñu mën ko jël ni muy liggéeyee nii?
Yow tamit ngir Yàlla wóor
Ñu ngi tuub nag tey sama yaram daa tax. Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ziar nañ la bu wér, bay ba.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Ngay wax ci bés bi?
Mbégte rek, waaw, mbégte di màggal Maam Thierno Birahim Mbacke. Daje Maam Thierno Birahim Mbacke la woon ak Serigne Touba. Ñu koy màggalee fii ci Sikori, ànd ak ci Maam Thierno Birahim Mbacke Noreyni. Waaw, fas yéene derel gan yi, togg yi pare na lépp. Loolu mooy sunu njëriñ, ganale gan yi, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba mànd. Cant rek, ñëpp bég.
Ginnaaw loolu, nga màggee wala nga yaroo ci keppaaru Maam Borom Daaru, lan nga mën a wax ci moom?
Boo xoolee mbooloo bi fi nekk sax dafa doy sëkk ci réponse. Maanaam bu may wax si moom duma xam sax fu may tàmbalee, mais en tout cas daal du Mbàkke bi moo gën a tax sax jikko yi mu làmboo la, ndax baax na, am na yar, am na teggin. Ki la naan liggéeyal, jox say waajur, boo ñëwee li ma am ñu bokk ko, dafa jafe ci noonu. Ki la naan liggéeyal, jox say waajur, boo ñëwee lu ma am ñu bokk ko.
Sa confident la, lan nga ñu mën a wax ci loo xam ne jot ngeen ko jëflante? Exemple rek, bëri na nag.
Bëri na, bëri na. Ginnaaw Yàlla, mën naa la wax tey jii bu ma melee nii, jëmmam moo tax. Bu ma nangoo, jëmmam la. Bu ma nit ñi ràññee, jëmmam la. Bu ma nit ñi respecté, jëmmam la. Kii lu bëri lay def si ñun, lu bëri. Bu ma koy bari, mënu ma wax sa lépp. Billaahi, barki Sëriñ Tuubaa, billaahi, mënu ma wax si moom baara, mënu ma wax ci borom daaru, mënu ma ko de. Barki Sëriñ Tuubaa, mënu ma ko. Bàyyi rek, am solo, bàyyi rek.
Faral di koy tagg.
Ibrahima Fati Isa Jéema ca pencu Mbow, kooku mooy naaru yaa penn ndaw, doomu jant ak leer la. Baara, bàyyi noonu rek.
Ngay dugg gis jigéen ci waañ bi, waaye tamit gis góor ñi ci waañ bi.
Waaw, loolu Baabulaahi.
Seen teewaay ci biir waañ bi.
Loolu Baabulaahi moo ñu ko yar ak yaa mami soxnaam, ndax yaa mami moo ñu yar depuis xale ba tey. Amuñu kenn ku dul moom nag, yaakaaruñu kenn ku dul moom. Waaw, te ala borom daaru la. Ñun borom daaru moo ñu yor depuis xale, mooy maanaam ñu sellal ba ñu tux, bañ a naan, di fi waxtu juróom du ñu am bokkal suñuy waajur. Waaw, man nag depuis xale ba tey maa ngi ci waañ bi, man maa nekk wàllu monsieur.
Am nga ci expérience?
Waaw, depuis xale ba tey yàgg naa ci, ndax loolu fii laa yaroo. Ci Waaw, dañuy gën di yokk, te dañuy ñaan Yàlla muy gën di gën di yokk, ndax amuñu kenn ku dul maam borom daaru.
yaay gan yi di gën di yokk.
Mooy suñu ndey, mooy suñu baay, yaakaar ñu kenn ku dul moom. Ndax am nga am sëriñ boo xam da lay wax dëgg rek, dafa jafe ci Sénégal jamono ji. Waaw, maa ngi sant nag yaay, suñu yaay, yaa mami, ndax moo ñu yor depuis xale ba tey. Amuñu kenn ku dul maam borom daaru, moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Waaw, ñu ngi sant bu wér a wér a wér a wér ak sëñ Tuubaa. Amuñu kenn ku dul borom, ndax sëñ bi lu mu ñuy digal rek lu ñu loolu la ñuy def, mooy maanaam ñu yaru, tegu siraatal mustaqiim, ñuy julli juróom, lu ñu am bokk ak suñuy waajur, bu ñu tux, bu ñu naan. Waaw, lii nag depuis xale ba tey nag maak.
Est-ce que duñu xool misu yi ñun?
Aca.
Ban moo ñor, ban moo ñor?
Xool leen rek ban moo ñor. Aca, aca, coppati, gis nga, wala rek. Aca, waaw, bu baax bàyyi ni. Aca, aca, waaw.
Njaay yaa moom bi dégg. Njaay yaa moom bi.
Waaw, gërëm sama patron nag depuis xale bi, mooy Mbay Maane, ndax moo ma jàngal. Waaw, mi ngi ne lay toog, mooy sama patron. Waaw, gëmuñu kenn nag ku dul maam borom daaru, te ñu ngi sant yaay bu baax, yaa mami, yàlla na ko Yàlla may jàmm, am gudd fan, wér gu yaram, ndax amuñu Waaw, yaay mooy suñu lépp, ndax yaay moo ñu teertu depuis xale ba tey.
jigéen ju mën góor.
Amuñu kenn ku dul yaay. Nañ sant yaay bu baax, ñun waa waañ.
Yaay, bu ngeen ko déggee, moo di?
Mooy suñu yaay, ndax moo njaboote, moo njaboote depuis xale ba tey. Gëmuñu kenn ku dul moom. Nañ sant yaay bu baax a baax a baax a baax a baax ak sëñ Touba.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall. Ak sa.
Bi de macha Allah, ñu ngi ci kawam, topp ci sunu ginnaaw jëwriñ Ndey Xadi Cuun, macha Allah. Màggal gi daal tubaarkàlla.
Ñu xool ni depuis 2019 màggal daaru amul, mu ñëw am ci 2022 bi. Durant at yi nga toog amul, naka nga ko doon dundee ak màggalu ren gi tamit?
Wéet rek, ndax bu ñu ñëwee gisuñu ëtt Sidna Ousmane bii daal, wéet rek la ñuy def. 2 at wéet daal lañ dund, macha Allah.
Du ma la wax loo ci borom daaru, mais ci soxna yi laa lay wax loo, soxnaam yi nga xam ne moom moo leen yor.
Macha Allah, yor na njabootam, ndax ñëpp soxna yëpp ay njabootu borom daaru lañ.
Tubaarkàlla, amul xaaj, amul seen, yor njabootam yëpp, macha Allah.
Lan ngay dénk ndaw ñu jigéen ñi?
Ndawi jigéen ñi, li ma leen di dénk mooy takku leen, liggéeyal leen, ànd leen ak maam borom daaru, ndax liggéey rek ko ko ñor, ëttu baayam bi rek ko ko ñor, macha Allah. Ok, jërëjëf ku baax.
Ban Touba nga bàyyi?
Guédé, Touba Guédé.
Loo mën a wax ci sëñ bi?
Non, def ñu kontaan daal ak mbégte.
Mbégte bu bari, barki borom daaru. Amuñu fayam, barki Serigne Touba, amuñu fayam.
Bëgg borom daaru si àdduna, barki Serigne Saliou.
Barki Yàlla, borom daaru.
Borom daaru.
Ndax maanaam baay ñun nuñ mel, borom daaru mooñ ko def. Baay daf ñu génnee ci mboy mboy gu baay, indi ñu, defar ñu, fóot ñu ba ñu set, sunuy mbokk jël ñu baay, bëggaat ñu baay, ba bu ñu waxee rek baay, ñëpp xam ne carrément kii.
Ci wan yoon nga nekkoon?
Baay, ñun ci mboy gu yi ñu ma ñuy jébalu ci maam borom daaru 2003 baay, barki Xaadim Rasul baay, ñuy dund lu nekk ñun nag borom daaru jamonoy mbënd ba ginnaaw raay ba tey jii ñu nekk ak borom daaru, fekk ko këram Nord Foire.
Ci sa passé, lan nga dund loo xam ne lu jubari la woon, loo xam ne borom daaru changé na ko ci yow?
Changé ko ci man, borom daaru baay moo ñu def ñu lit baay, dañ doon tux di naan def lépp, barki Xaadim Rasul baay, doon fanaan géej, lu nekk def nañ ko. Wóor na borom daaru, borom daaru ñëw ñaar raaxa 2006 géej nu mu tuddee sax jamalaay, xëcc ñu fa nañu xaarama xamal ñu ne lii du yoon. Nit da ngay bëgg sa bopp, maanaam am gëm-gëm, am looy def baay. Man ma kon ne dem liggéeyi, kon ne sama métier arrêté woon liggéey, mais dama mujjee kon ne dem liggéeyi baay, barki borom daaru.